Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne ñu topp sunu chaîne bi di Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, barkeb alxuraanul karim. Di leen ziyaara ziyaara bu tedd ci àjjuma ji, di leen ñaanal barkeb àjjuma ak ngëñali àjjuma, te jéggalu borom xam-xam yi nga xamante ne bii dañuy topp ci njuumte ak rëq-rëq yépp, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, te di leen ñaanal jàmm ci barkeb alxuraanu karim, barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaara bu baax, dañaan sunu borom ci kartanam ak mbaaxam yal na leen defal ngëñale àjjuma ak leeri àjjuma ci barkeb Seydina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Fooy mën a nekk dañu topp ak dañu bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér, te di wax ni ngeen way di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme neen ko baaxoo def saa su nekk, mbokk yi, tey ñu indi leen lu am solo loo xam ne dafa jëm ci koo xam ne dafa yor soxnaam, soxna sa dem, maanaam jigéen ju fay. Jigéen ju fay tam leer ko ne bu dikkee ci kër gi du ko toroxal, du ko dóor, du ko xoññañal, maanaam du ko sonal. Nga bëgg sa soxna soosee dellu si, da ngay def lii may bëgg a wax, mooy aaya boobu ngeen di gis muy maakisina fiiha abadan. Maakisina fiihi abadan moom ngay bind, nga ubbi miim gi, gis nga ne nu ubbee miim gi, nga ubbi xaa gi, moom itam si ngay def turu ndaw si. Sa tur nag ma ne féete kaw moo gën, turu ndaw si ak turu yaayu ndaw si ak turu baayu ndaw si, incha allahu rabbi. Noonu nga koy bindee ba pare nga lem ko ba mu sew, nga def ko ci boppu mbëtt. Boppu mbëtt maanaam jaaykat yi leen ko am. Waaye nag laata loolu, boo ko lem ba mënee am lu bokk ci moom, lu mel ne ab yéreem bu mu daa sol, wala nga tibb sa tànk ab tànkam lemaale ko ci biir fooy yi, def ko ci fooy yi, lemaale ko ci, lem ko ba mu sew, nga sox ko ci boppu mbëtt. Sox gi maanaam mooy da ngay ŋaaŋal gémmiñu mbëtt gi, da nga koy ŋaaŋal ba mu ŋaang, nga dugal téere bi ci biir, nga takk ko mu dëgër. Bu ko defee nag nga takk gémmiñ mbëtt gi ba mu dëgër, nga di ko nga suul ko ca néeg ba. Boo ko mënta suul, nga takk ko ca lal ba, wala bu dee amoo lal nga yëkkati mat laa ba nga teg ko ca, wala nga suul ko ci buntu néeg bi, incha allah. Ba pare nag da ngay sikkar maakisina fiihi abadan 724, 724 moom koy sikkar, maanaam 724 moom koy sikkar, 724 moom ngay sikkar lim bi suba ngoon. Maakisina fiihi abadan moom koy sikkar, incha allahu rabbi. Boo ko defee ci kàttanu suñu borom, soxna si dina daal di ñëwaat ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, incha allahu rabbi. Gannaaw loolu nag ñu wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Waaye sikkar bi nag suba ngoon lay doon, suba ngoon las koy sikkar ci kàttanu suñu borom, incha allahu rabbi. Mu doon secret bu am doy lool te wér lool nag te gaaw ci wàll woowu lool nag, incha allahu rabbi. Yal na Yàlla barkeel ko ci barkeb alquranul karim, defal leen ndam ak jàmm, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb àjjuma ji.